Le grand Mandione, le grand Mandione, le grand Mandione, le grand Mandione, doomu ndey Makan Mbengue, Seexuna Rakki Abdoulaye Ndiaye. Seck bu Gaston Production, Seck bu Gaston Production, Baye Serigne bu Gaston Production, Baye Serigne bu Gaston Production, borom Kajoor, borom Ndande Fall, borom Mirina Ndiol, nit ku baax, doomu ndey Abdoulaye Ndiaye, doomu ndey Makan Mbengue.
Eh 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 Ndiaye. Eh.
Grand combat. Grand combat.
Bàyyi ñu ko di seetaan. Maa ngi koy nuyu baax soxna nuyu taa Awa Niang ak tonton Talla Seck Bambara. Maa ngi nuyu waa Bambara yëpp, sama ñaari ak waa Angal, famille Seck. Moustapha Seck sama Waa Lebu gi maa leen di nuyu.
Waa Lebu gi nag?
Moustapha Seck entraîneur.
Entraîneur, sama doomu ndey. Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu baax, di nuyu sama nijaay Thierno Seck. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may jàppale rek, maa ngi lay sant bu baax.
Objectif.
Mars.
Maa jël classe bi incha Allah. Di nuyu sama papa Gaston Mbengue bu baax, di ko ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Ci diggante Feugeula bu Ngor ak Jeex Jàmm. Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm, le 9 mars, drapeau directeur Cheikh Kane. Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm, Elimane Lo moo ci woo le 9 mars. Waaye Ardo ak Bib Diop, drapeau Jaraaf Doudou Ndoye, drapeau Jaraaf Doudou Ndoye mooy diggante Ardo ak Bib Diop. Elimane Lo moo nu ci woo le 9 mars. Elimane Lo moo nu woo le 9 mars, diggante Bib Diop ak ki nga xam ni mooy Ardo. Bib Diop, Ardo, drapeau Jaraaf Ndoye bu Ndakaaru, le 9 mars, mu ngi noonu. Mbokki amateur yi, Ndiaga Niang El Capo, Ndiaga Niang El Capo, Ndiaga Niang borom bis ju mag yi. Madiagne, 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 Basa Basa. Ndiaga Niang doomu ndeyu Makan Mbeng. Ndiaga Niang mu Sëriñ Modou Niang, sa baay bala muy jooy ca noppeegul. Ndiaga Niang El Capo, borom bis tër yu mag yi, bu Makan xewlee nga ñëw ci bis bi, war naa mën a nekk. Keroog sa wajur wa ba mu génnee àdduna, teraanga yu bari la Makan jël andi ko, waaye barki dem bi muy génte, teraanga yu bari nga jël yóbbu ko Yaraax. Ndiaga Niang El Capo, yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaye Ndiaga Niang doomu ndey Makan Mbengue, Ndiaga Niang El Capo. Coalition Ngor nga mën daan na ñaari yoon. Sama ma fi dal xare yi, sama ma dal jàngu yi. Alaaj Bara ma daan, Ndiaye Diop ma daan, Ousmane Diop ma daan, Bada Diop ma daan, ma daan Kumba Jeng Daaw Kumba, Kumba Jeng Kër Kumba Jeng, Kumba Jeng Góor ma doon te sama Musa Dabo ak jami Yàlla baba Assane Fatou Diop, Ala Fatou Diop, Mbaye Fatou Diop, Souleymane Fall la seen daa tudd Mara Khouta Ndiaye jàng maama xaasam Kente Mamar ak mu Mali Mali Kulu Ali Kulu daw dëkkee fu mu doogu la man pële ma njàmbal ma ca lang yaay ak taw sa maam Amary Ngoné Sobel moo libéré le Cayor en 1549 à la bataille de Dank. Maam Seera Fall sa maam. Ayca, mu ngi noonu. Une minute de silence. Basa basa, eh, basa basa, may nu waay dikk ci may nu une minute de silence. Eh, mbokki amateur yi, dafa am grand manager bu nelaw, ñu koy wax Mamadou Diouf, ñu koy defal une minute de silence, une minute de silence pour Mamadou Diouf. Aca, une minute de silence pour Mamadou Diouf. Na ñëpp jóg taxaw, na ñëpp jóg taxaw, ñu def une minute de silence. Na ñëpp jóg taxaw, ñu def une minute de silence.
Mathia ngoog. Obale ngoog.
Mbodj, Soleil Targan, Assane Fatou Diop, Ada Fatou Diop, Mbaye Fatou Diop, Souleymane Fall seen baay tudd Madame Khoudia Ndiaye, Njàng Maamu Xaasam, Sem Demba Amar, Maka mu Malick Malikul Ndiaye Diop Mandand, Cheikh Diop Mandand, Bada Diop Mandand, Mandand Kumba Jang, Daw Kumba Kumba Jang, Fariman Kumba Jang, Kumba Jang Kër Mandoy de sama sa dama ak yow yàlla.
Omar Mbaye laay woo, Omar Mbaye baax nga, Omar Mbaye mu la joo,
Omar Mbaye baax nga.
Ana Omar Mbaye mu la joo,
Omar Mbaye baax nga.
Omar ku sa baay dee ngay jooy bay ba muy dund góor.
Ay ta mu ngi noonu.
Uja doomi Linguère la.
Ndeysaan.
Uja Masamba yi. Bu sa baay dee ngay jooy.
Omar Mbaye laay woo, Omar Mbaye.
Niang Ndaw Zarko fii ci arène nationale.
Omar Mbaye laay woo.
Février 2024.
Woowa leen ma Omar Mbaye, Omar Mbaye
baax nga.
Omar woo. Ana Omar Mbaye mu la Jóob. Li ni toppe doomi garmi yaa ngi ci yow. Omar Mbaye mu ñu metti lool gore ba nu wekk la nit donom du ko jaaxal, yaa bëgg la Jóob ba mu jeex. Man de Omar Mbaye lay woo, Omar Mbaye
baax nga.
Ana Modou Baye Fall, sama Baye Fall. Ana Modou Baye Fall, sama Baye Fall bi.
Zarko sànni na.
Ana Modou Baye Fall, sama Baye.
Zarko jàpp bi lay wër.
Ana Modou Baye Fall du lay woo, sama doom ju góor. Modou Baye Fall, bu sa baay dee ngay jooy ba muy dund góor la.
Uja doomi Linguère la. Uja Masamba yi.
Modou Baye Fall.
Jooy ba muy dund buur.
Baye Fall Cheikh Ibra Fall bee. Mbaax ci yow maa ko xam, yar bi ci yow maa ko xam, mbaax ci yow maa ko xam, yërmande bi ci yow maa ko xam. Baye Fall Cheikh Ibra Fall bi mbokk yaay Mballa Jóob. Man de Modou Baye Fall, Baye Fall baange. Ana Modou Baye Fall, Baye Fall. Ana Modou Baye Fall, Baye Fall. Baye Fall Cheikh Ibra Fall baange, Baye Fall. Ana Modou Baye Fall lay woo, Baye Fall. Modou Baye Fall bu sa baay dee ngay jooy ba muy dund buur la.
Doomi Linguère la. Uja Masamba yi.
Ñëwal.
Bu sa baay dee ngay jooy ba muy dund buur gaay.
Ana Makar Mbengue mooy sa bàjjen, mooy sa yaay. Sa baay la woon ak ajaratu Ndeye Ngom Bambilor sama yaay. Ndey Marème sa yaay. Li di toppe doomi garmi yaa ngi ci yow mu ñu metti lool. Alaaji Gaston Mbengue ngay sa baay, Makan Mbengue. Ci lay sargaan.
Zarko daan na ko. Zarko daan na ko.
Waaw waaw, su lay sargaan tamit ci Bamba.
Zarko daan na Niang Ndaw.
Macha Allah.
Zarko daan na Niang Ndaw. Oh la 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 la. Zarko daan na Niang Ndaw kenn. Oh la la. Sa arimi arat. Zarko dina jeexal xale yi. Zarko sa arimi arat, sa arimi arat. Sa arimi arat, sa arimi arat. Zarko. Zarko, sa arimi arat, sa arimi arat.
Niang bu Ndaw.
May ma rek, maa ngi ñëwaat.
Ne ko bu ma ko lekkul woon dama koy naan. Ne ko bu ma ko lekkul woon dama koy naan.
Donc xam nga lu mu daw. Malick, kuy xeex si àdduna maa daa xeex. Moo bëgguloon xeex rek parce que xolu yërmande bi nekk sama xol. Aw moon yaqiinu dóor sama moroomu mbër parce que maa ko dàq dóor. Man mun naa la dóor te doo ma dóor. Ñaar dóor naa ko ba sama xol set te dóoru ma. Mais dama xam ni amul njëriñ.
Mais ni nga bëree, ni nga Ni nga bëree.
Man professeur laa.
Mais ñëwal, ñëwal ci technique Tu es trop technique.
rek booy. Man la jot benn Père Kati Diop nee na leen Zarko defagul dara si làmb. Defaguma dara.
Malick Thiandoum, Malick Thiandoum, un mot si combat tey bi. Malick, ban analyse ngay def si combat bi, victoire Zarko si Niang bu Ndaw?
Waaw, encore une fois, ah, Zarko wanewaat na boppam. Je pense que li nga xam ne moom lay teg xale yi attanuñu ko, parce que Zarko bu ñëwee day ànd ak fukk, day ànd ak hargne, day ànd ak détermination, day ànd ak explosivité.
Dëgg la.
Woo na ñaa ci xeex. Ñaa jëm ko wuy ci xeex, mu ni ko coppet, dëj ko.
Dëj ko.
Daan ko jël bu rëy. Zarko est un athlète très puissant et très dangereux. Bu yeboo xale yi bàyyi ko xel, mag ñi bàyyi ko xel, dina leen jeexal de.
Jeexal na xale yi, léegi fu mu jëm?
Lac de Guiers na ñëw moom ak Zarko, loolu combat la.
Jërëjëf Malick. Nee na lan Lac de Guiers ñëw, Lac de Guiers Zarko combat la, la Malick Thiandoum wax. Zarko.
Beneen yére bi, beneen yére bu vert.
Waaye mi ngi génn
Dama seet ko, mi ngi fële.
Lan ngay wax Waaye mënoo sotti tooj bi rek yow.
Ak sama carax. Waaye solu ma ko. Am naa yére bu may sol spécial. Neew mi ni ma sama yére bu vert bi. Mais yéen, est-ce que nit ñi lan la may jëriñ kon?
Mayo Sénégal bi, mayo Sénégal bi.
Ak Abdou Bakhoum seetaan combat Zarko ak Niang bu Ndaw ba pare, gis Zarko defaat mbiram, daan beneen xale, daan Niang bu Ndaw tey. Nan ban jàngat ngay def ci combat bi tey?
Loolu njàngat bi mooy ki nga xam ne kii mooy Niang bu Ndaw. Tey indi na doole. Indi na décision. Mais ci combat bi nga xam ne bi moom la bëreeg Zarko. Dafa fekk ci Zarko ci li ko Zarko di woo, mais Zarko ku ci bëreeg moom mu lay xëcc ci li mu bëgg. Pour que daan ko ci xale yi day jafe.
Day jafe.
La preuve mooy gis nga song bi mu yegg, song mu yegg la moom la songu Sa Thiès.
Dëgg la.
Ba yegg ko fu mu yegg. Mais képp kuy bëreeg moom te calculer ko ne mën nga koo téye ci song bi muy song ak rythme bi mu lay indil nga mën ko attendre. Pour nga daan ko day jafe.
Day jafe.
Niang bu Ndaw nag demeetewul vraiment. Gis naa ko ne tey entraîné na, xale la. Zarko daal la yàqul yoonam. Yàqul dara ci yoonam.
Zarko fu mu jëm?
Non, Zarko ah ne woon na Lac de Guiers la bëgg. Ah, combat bi Yàlla dogal na bëri na, daan na. Booy Lac de Guiers. Ah, ragal na, xam naa Lac de Guiers du ko nangoo bañ.
Mais yëg nga ne le 4 août mooy Bébé Diène ak Zarko, Zarko jël na Bébé Diène, loolu yëg nga ko?
Ah, ko combat la.
Affiché nañ ko léegi si tableau d'affichage bi.
Loolu combat la de.
Mais est-ce que Zarko war na jël Bébé Diène ak li mu def?
Waaw, non, ñun nag ñun loolu la ñu bëgg. Mag ñi def ak xale yi.
Mag ñi des ci xale yi.
Oui, si xale yi dañoo war a bëre mag ñi, mag ñi bëre xale yi. Parce que Zarko ki nga xam ne ki tey mooy xale bi nga xam ne bi mooy Bébé Diène.
Waaw.
Dafa jóge combat boo xam ne moom ak ama neex. Combat bu neex la. Combat boo xam ne bi dañu waroon a bëre, xëy na bëre bi ñu séntu woon lu demeewul noonu. Maa jàpp ne ci kàttanu Yàlla, ku mel ni Zarko ak Bébé Diène bu ñu bëree di bëri simple. Yàgg bëre bëre simple, yàgg bëre bëre dóor. Jàpp naa ne combat bu neex, ragal naa mu dàq sax bi ah.
Mu dàq bi.
Mu dàq bi.
Ah, Modou Mbacké. Yëg nga ne Zarko jël na Bébé Diène, ak lan ban analyse ngay def ci victoire Zarko bi?
Waaw, mais waxoon naa la ko la fois passée.
Waaw.
Émission bi kañ la woon? Du mardi.
Tey la.
Du mardi la woon. Lan laa la waxoon? Ne la Zarko 30 minutes yu mujj yi.
Waaw.
Booy yu bëri ñi mañ ko dékku.
Dëgg la.
Waxoon naa la Zarko koy daan.
Jeudi la woon, jeudi.
Jeudi la woon, émission bi jeudi la woon.
Waaw.
Tey la dimanche.
Tey la dimanche.
Tey waxoon naa la Zarko minutes yu mujj yi. Booy bu ci amul fit doo ko daan.
Doo ko daan.
Ku ci amul résistance doo ko daan. Mën nga yor poids, mën nga entraîner ba toll nu neex, mais résistance moo koy daan. Moo koy wax keroog l'an 2000 mi ngi toog.
Moo ngi toog.
Maa ngi naan la Zarko ku amul résistance mënoo ko daan. Booy yi yëpp gëmuñ dañ koy daan. Mais nag jël na booy boo xam ne booy bu mën bëre la.
Waaw.
Muy
mais booy bu boo xam ne dafa jóge dafa si ama neex.
Waaw, aussi waaw, sama booy la aussi. Muy Cheikhou. Muy Bébé Diène. Bon, di ko wax ne ko rek ama kii nu mu tudd? Zarko. Pour nga daan ko dafa laaj résistance.
Dafa laaj Résistance la laaj.
résistance la laaj. Waaw, résistance la laaj. Ak nga am ténacité. Nga mën ko téye. Bu dawee ñëw nga mën ko téye, boo ko mënta dékku dalay daan.
Mais Zarko, est-ce que xam nga ne mu ngi wone exemple grand contre petit, kon grand yi dañu war a jël xale yi?
Ah bien sûr, moom mooy yoon. Zarko li muy def mooy lamb.
Mooy lamb.
Zarko mi ngi gagné ay miettes yoo xam ne tey ñu bëri mënuñ ko am ci un an.
Dëgg la.
Donc ñaata combat la nar a teg la ci année bi? Mën na am 3 ba 4 combats ci année bi. Cela veut dire que ne mag ñi nañuy bàyyi di xaar ay 1 an, 2 ans, 3 ans. Perte de temps la.
Perte de temps.
Ils sont âgés, ay mag lañ.
Ay mag
Boo bëggee nekk am ay 35 ans, 40 ans, ba pare nga bëgg di xaar ay 1 an, 2 ans. Boo ko defee 4 fois dana nekk 44 ans wala 30, 38 ans wala jëm kaw. Donc loolu daf lay yàqal. Zarko li muy def daal, man je suis pour.
Te pour grand contre petit, Zarko mu ngi koy wane de.
Non, c'est normal, c'est normal. C'est normal parce que xale yi. Loolu rek la, ku mel ni Zarko ak Bombardier. Li ñuy def nii sama vraiment dama ci kontaan.
Dama ci kontaan.
Ndax itam li ñuy def nii dafa rafet. Moo gën jël benn combat boo xam ne bii yaa ma ne di ko di xaar. 3 fan, 4 fan, weer, 5 weer, at, 2 at, 5 at.
Ñaari at.
Loolu amul fenn.
Amul fenn.
Lii dañuy kap la rek. Ak kofogre. Sport la nag, ku daan rus. Waaye xale yi ci moom dañoo war a bëri mag ñi. Mag ñi dañoo war a bëri xale yi. C'est normal. Zarko li muy def nii, wax dëgg Yàlla, Yàlla du tax sax, Yàlla sax dina ko may sax nag quand même. Lu baax baax.
Dëgg la.
Jàpp naa rek am na yeneen xale yoo xam ne ci kanam. Jàpp naa rek bu soobee Yàlla bu ñu seeni combat jeexee.
Waaw.
Am na combat yoo xam ne jàpp naa ne seeni combat ak Zarko dina neex.
Ama Baldé saxaluñ ko beneen avance wala yëgoo ko?
Non, yëgaguma ko.
Yëgoo ko.
Yëgaguma.
Bu beneen avance ñëwee?
Ah, ma jël.
Nga jël. Modou Mbacke, bu beneen avance ñëwee?
Ah, man kii mooy manager lu mu si wax rek.
Mais yow d'accord nga bu beneen avance ñëwee, beneen xale?
Man d'accord, man na nekk wër plek. Man mu gagné laa bëgg. Mais kii nag mooy manager moom moo habilité ma wax loolu.
Yow daal wër plein.
Man dama bëgg Ama Baldé bu nekk en forme. Ama Baldé bu wér 11. Ama Baldé bu ma indi laa ndam laa bëgg. Mais nag maa ngi encouragé baax Ñaabu Ndaw. Xam nga lu tax? Ñaabu Ndaw tey fi mu egg nii.
Waaw.
Ñii bëreel ko ay spécial ak ñoo ko mag. Mais tey li ko may mu bëre lii, moom mooy dafa ñime entraînement.
Dëgg la.
Mbër da ngay ñime entraînement, lucide ba pare toog sa keppaar.
Dëgg la.
Ñaabu Ndaw tey li ko may tey mbooloo bi nii yëpp, entraînement yi métti la. Da koy jëla mu dem ba Maroc fay xaalisam. Deux fois mi ngi koy def dem Maroc. Di entraîné woo kongu ñëw. Tey même daan nañ ko. Mais aussi wanewul ñàkk fay rek quoi ak ñàkk jom. Bi mu sumee ko wane na forme bu baax vraiment.
Abdou Bakhoum.
Loolu rafet na, mais bu fàtte ne ñoom kalaf la ñuy bëree.
Waaw.
Kalaf la ñuy bëree. Gis nga am na bi combat boo xam ne dafa avorté.
Waaw.
Tey muy du Sané ak Ndiaga Doole.
Waaw.
Ñooñu waroon nañu bëri tey. Nga gis ne kalaf baa ngi commencé kon ci
Caatu Yoof.
Caatu Yoof.
Njaay Tin.
Njaay Tin. Ak Garga.
Boy Jaxaaw.
Garga, Boy Jaxaaw, Garga. Ak Caatu Yaraax. Waaw,
daan daan Gamou Gueye 2.
Kon nga gis ne ci kalaf la ñu nekk. Jàpp naa ne kii mën naa daan tey, mais bu subaa mën na daan.
Mën na daan.
Noonu la demee.
Jërëjëf Abdou Bakhoum.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Modou Mbacke. Merci.